Daal dina dugg ci campagne électorale bi ci département bu Mbour. Ci tefes, waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi ñoo fa jàppante, mu am ci ñu am ay gaañu gaañu. Chef de quartier yi nag jàpp ni élection yi jàmm lañ ci war a amal.
Waa Mbour ñoom ñëpp ay doomu ndey. Ma jaarale ko sama tur, di ko jaarale si délégué de 42 délégué de quartier yi nekk Mbour yëpp. Maa ngi leen di ñaan, képp koo xam ne yaa ngi siy wax ak nit wala ngay wax si sa quartier, ñaanal ñëpp ñu def ko si dal. Ñoom ñëpp ñu nekk benn, def ko si dal. Bu weesoo ñu commencé waat liggéey.
Ñi di yëngu ci wàllum diine nekk ci département bu Mbour, ñoom it ñu jàpp ni fitna amu fi place.
Ku ne ni nga amee droit def sa droit citoyen, tànn ka la neex, ka ñi tànn nit xam ne moom la Yàlla tànnal, ndax qulillahi malikal mulki. Ñu boole ci patience, boole ci gëm Yàlla, boole ci dal, boole ci gëm ni Sénégal benn bopp la, kenn waru koo sax jéem a xar ñaar.
Di kàddu jàmm yi nga xam ne ñenn ci ay politique ñoom dégg nañ ko.
Ñu daal di commencé ñun suñu programme ak ay ñaan pour ñaan suñu borom rek, donc mu may ñu jàmm ci biir Sénégal, may jàmm candidat yëpp, xam ne que ni lii élection la, askan bi moo war a tànn. Donc bu askan bi tànnee rek, ku ci nekk aussi mu nangu ko ne askan baatu askan bi la, ñoom ñoo tànn.
Ci ñetti fanu élection yi nag, candidat yu nekkee ci département bu Mbour, boo seet loolu ci gën a bëri ay caravane ak ay proximité la ñu daal di faratal.